Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Waaw, suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu jéggal. Di leen wax rek yéen a ngi ci waat seen émission Kéemtaan, comme ni ñu ko daan faral di defee, incha allahu taala. Tey nag ñu ngi am gan gu màgg màgg màgg, gan gu am solo, macha allah, nekk kilifa gu mag mag, macha allah, nekk borom xam-xam bu mag, dëgg Yàlla, di tasaare diine, di tasaare lislaam, di jàngalekatu alquran bu mag, wax dëgg Yàlla, nekk fële ca Kaolack, Medina Baye Niass. Tey moom lañ am ci seen émission Kéemtaan. Seen émission Kéemtaan nag yéen a ngi koy am fii ci seen bu mag bi di Sénégal Streaming TV wala boog seen STV, incha allahu taala. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di abonné nag bu baax. Tey nag yéen a ngi dalal kàngam, kàngam gu rëy rëy rëy, incha allahu taala. Di leen wax moom mooy kan, incha allah. Kooku nag moo tuddee boppam kàggoog mag ñi. Tey ki tuddee boppam kàggoog mag ñi, moom lañ dalal tey ci émission Kéemtaan. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha allahu taala. Li ñu def lu dul bàyyi ko rek mu présenté wu, incha allahu taala. Suñu papa, yow yaay kan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيل المستحيل في حقه التبديل والتزوير: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ثم الصلاة والسلام سرمدا على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ونبينا محمد بن عبد الله وآمنة بنت وهب، القائل في الحديث النبوي: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عليه وعلى جميع إخوة الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل من وصحب كل وعلى كل من قد اقتدى بهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ngeen mën di nekk ci àddina bi. Di jiital ci nuyoo bi nag ñi bokkat salle bi war a tourner émission bi, muy suñu mbokk al ustaazul kabir Seydina Alioune Thiam ak macha allah suñ mbokk caméraman mi Traoré. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen wax ne comme ni ko mbokk mi waxee ci présentation bi, sama tur Sëriñ Daara Amath Seck la. Sama shiar mooy sama bàkk mooy kàggug mag ñi. Kàggu nag xam naa ñu bari duñ ko xam, waaye mooy bibliothèque wala bibliothèque. Maanaam soo gisee ma bàkki loolu sama bopp mooy ne li ñu yore yëpp ñu ngi ko jëlee ci mag ñi, te itam li fi mag ñi bàyyi ci lañ jàpp, ci lañ mooy di ci gis suñ bopp, ñi ñuy jëflante tamit di ci gis seen bopp. Moo tax ñu jël tur woowu di kàggu mag ñi def ko ñun muy suñ siyaar, muy suñ bàkk, muy suñ devise. Sëriñ Daara Amath Seck mi ngi juddoo Mbitteen Abdou, 25 kilomètres de Kaolack, ci arrondissement Ndiédieng, département Kaolack. Waaye nag maa ngi jàngee alquran alkarim ak xam-xam yëpp ci Kaolack, ci Medina Baye Niass. Fa laa jàngee ba wattu alquran, beqi ko mooy bind ko, macha allah, jàng fa xam-xam, wëlbati ko di jàngale alquran. Boobaak léegi mën naa ne 37 ans de carrière la def naa ko ci métier mi, muy jàng ak jàngale. Ku ne jàng ak jàngale na alquran nag, xam nañ ne Yàlla wax na ci alquran karim ne maa farratnaa fil kitaab min shay. Alquran buñ ko jàngee yax bi ba xam ko, dañoo war a jàng li ci biiram, xam baat bu nekk lan lay firi, xam histoire yi démb ak yu tey ak yu ëllëg, ndax alquran moo boole lépp, macha allah. Te li Yàlla wax noonu, mbooleem soxlaay àddina yi, muy soxlaay, muy tawati jëmm yi wala tawati xol yi yëpp, Yàlla dëxëñ na ko ci biir téere muy alquran. Li ci des Yàlla dëxëñ na ko ci kawnu bi ñu nekk ngir dund fi, macha allah. Moo tax ku ne alquran wax wàllu faj, wàllu jàng, wàllu yar, waaye tamit wàllu faj. Yàlla def na nag Macha Allah, taxoon nañoo mag ñi, wëndeelu nañ ci suñ biir réew, dem nañ Ngopp, dem nañ Ngëlëmu, dem nañ sow, dem nañ penku, ngir lan? Ngir ëllëg ku am soxla bu dikkee ci ñun ñu wax la loo xam ne bu jëflante jotee, buñ jëflante da nga gis li olof di léebu ne weddi gis bokku ci. Macha Allah, duñ bàkku, donte ut nañ suñu bàkk, ndax li tax duñ bàkku mooy ñaar moo ñu tiital ci alxuraan, mooy yontu Yàlla Musaa xisaam ba mu bàkkoo ne man maa raw ñëpp ci xam-xam, Yàlla fa ko sanctionné boole ko Xadir. Ba mu demee ànd ak moom pour gëstu ca moom, ñetti leçon rek la fa jot a am, mënta supporter loola, ñu tàggoo. Beneen ba mooy ci suuratu Yusufa alayhi salaam, ci digganteem ak ay doomi baayam, bañ tëralee seeni pexe teg ko ci xam-xam, fexe ba sànk ko pour soril ko seen baay Yaqub. Waaye Yàlla mi dara tawut, Yàlla fexe na ba delloosi ko lañ doon bañ mu mujj am. Nam def nag ba feeñaat gannaaw bi mu réeroo nag ñoom, te la Yàlla waxee ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kon xam-xam du doye, te loo xam rek am na ku la gën a xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla joxee mission mu doxal ko ba nga xam ne daanaka pare na, Yàlla da ko am sa da ko sa ñaan boo xam ne ñaan bu am solo la, mooy def na ko waqul rabbi zidni ilman. Ñaan gi nga xam ne daal moom nga war di ñaan foo toll mooy day wax ne yow sama borom Yàlla na nga ma dolli xam-xam, boo may dolli daal maa ngi lay ñaan ndollal ci xam-xam. Moo tax xam-xam du doye. Moo tax fii ñu toll nii sax macha Allah ñi ngi joxe xam-xam, ñi ngi jëflante ak jaam Yàlla yi, waaye nag ba léegi ñi ngi yokk. Suñ gisee kuñ mën a yokkoo ci moom dañuy yokk ci moom. Loolu moo tax lii ñu am nii yëpp ak li nar a feeñ ci kanam yëpp du suñ création bopp. Li fi mag ñi bàyyi woon dañoo taxaw mag ñi bañ dee ñu ko jox ñu ko, xamal ñu secret yi, lan la ñuy jël ci alquran, lan lañ koy boole ci wàllu plante. Ndax macha Allah Yàlla dimbale nañu niñ mokkalee alquran minal fatiha ila minal jinnati wa naas. Yàlla def ñu formé ay xale yu góor ak yu jigéen bañ tari ko ci suñ loxo. Macha Allah léegi ay sëriñ daara la ñu ngay jàngale alquran ak xam-xam. Macha Allah Yàlla def na tamit wàllu plante lu jëm ci wàllu garab yi ak ñax yi, yooyu yëpp Yàlla may nañ ci xam-xam. Lu ci nekk nag dafa am lu ñuy ballalu ci alquran boole kook loola, ndax ñaar dañoo wax ne alquran du gaaw a jàpp, waaye bu xasee jàpp jeex na. Waaye bu xasee jàpp jeex na. Ñu ne plante nag moom dafa gën a gaaw a jàpp, moom da ngay def léegi gis léegi. Moo tax nag mag ñi dañ daan def stratégie, alquran manqué wut ba dara ju ko mottali. Waaye nag soo gisaan ñu ko daan booleeg sunguf, benn ñu boole ko xob, wala ñu boole ko xas, wala ñu boole ko sungufu ren, wala ñu boole ko doom, dafa am lu tax. Ñun nag ci loolu lañ nekk. Macha Allah, Medina Baye fa laa nekkoon di jàngale. Gannaaw gi bi ma jàngee ba am xam-xam tare alquran, gannaaw gi nag am ku ma jël fii ci Dakar, wax ak sumay wayjur, wax ak man, wax ak suma sëriñ daara, ma ñëw fii ci ndigal. 92 ba 99 maa ngi ko def fii ci Dakar, ci quartier yu wuute ci Dakar nag, muy Parcelles Unité 13, Xaar Yàlla, Arafat, Demet, quartier yu bëri jàngale naa fi. Macha Allah, gannaaw gi nag 99 la sama sëñ daara wàcc liggéey, génn àddina. Ay kilifa ñaan ma ma dellu redressé daara ji. Macha Allah, ma waxtaan ak samay kilifa ñu d'accord, samay wayjur, ma dellu Kaolack. Boobu ba léegi nag maa ngi Kaolack. Daara ji redressé naa ko ba kim tuddee woon Imaam Assane Cissé Seck, Imaam Assane Cissé taawu Serigne Aliou Cissé, wala boog du taawu Serigne Aliou Cissé, ndax Mout Cissé mooy Imaam Mout Cissé mooy taawu Serigne Aliou Cissé bu góor, waaye Imaam Assane mooy taawu mère Fatimatu Zahra Niass di taawu Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bokk na ci ñi taxoon ma dellu foofa. Kiñ ko tuddee woon nag, ki ko suñ sëriñ tuddee woon, moom moo jàng ba tara alxuraan, jàng xam-xam, ma yëkkati daara ji delloo ko ko, teg ko ci loxoom. Waaye terewut man tamit maa ngi amee sama internat boo xam ne maa ngi koy doxal, macha Allah, di jàngale di yare ci lislaam. Sama internat mi ngi tudd Daaru Madrasatu Daari Salaam. Madrasatu Daari Salaam mooy sama internat, am na diplôme, am na lépp. Macha Allah, bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a créé diplôme ci wàllu jàngam alquran, tara alquran, Ba ma ko créé ba pare, macha Allah, oustaz Ibrahima Mahmoud Diop almarhum, moom laa ko présenté, mu rafetlu ko. Bokk naa ci ñi nga xam ne maa ko njëkk a créé Medina Baye. Macha Allah, lii ñuy def nii duuma ci maanaam kees kees, duuma ci bees, ndax ku ma xam xam sama carrière RTS jaar naa fa ñaari yoon, jël fa ñaari coupe. Bii weeru koor la woon, bii gàmm la woon, ñu teg coupe boo xam ne dañ ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dem rapporté ko macha Allah ci xayma xam-xam bi nga xam ne suñ mbokk, suñ xarit, suñ baay Ibrahima Silla moo ko daan def. Ba léegi sax yaakaar naa mi ngi koy def. Macha Allah, RDV tamit ba muy tudd RDV daanaa fa dem di fa def waxtaane weeru koor. Naka noonu tamit membre laa ci rajo Dunya bu Kaolack. Macha Allah, tey nag ñëw naa fii ñu di ma dalal, macha Allah, ànd ceeg mbokk yi di leen jox rek kàddu gi, di leen wax ne bismillah fa tafaddala mashkuran. Yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay bokki internet yi, macha Allah, ñu ngi leen di dalal di leen wax ne albaabu maftuux.
Macha Allah, macha Allah, yaa ustaz, koo dégg xam ne wax dëgg Yàlla borom xam-xam bu mag la. Ku dégg carrière bii mu def nga xam ne sëriñ bi li muy wax làmbantuwut ko. Xam nga ne 37 ans de carrière, képp ku ko def ci métier jàng ak jàngale, kooku lépp lum ne la mën naa ko ci mbiru alquran yi ci sungu fi ren, war nga koo mën a gëm. Te ba léegi ci biir waxam nee na ci li muy tuddee boppam muy kàggoog mag ñi, li fi mag ñi bàyyi rek moom lay utiliser. Te xam nga ne carrière am bi ku ko dégg xam ne ku maîtriser alquran la. Ñun xam nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, nekk fële ca Medina Baye. Képp koo seetaan dana xam ne kii kat liggéey bu am solo la nekkee woon, te ba léegi nag mu ngi ci liggéey bi, te ba léegi nag terewul ne fu mu gis xam-xam dana ko wuti. Kon dafa pare pour jàppale jaamu Yàlla yi, Yàlla na ko Yàlla jàppale moom tamit, bàyyi ko ci ñu kanam lool. Kon daal lii yaakaar la foor a foor. Kon képp ku ñuy seetaan ci internet bi nga bàyyi ko xel, xam ne incha Allahu taala kiñ dalal du ko ndaw, te kuñ dalal dafa ñëw pour jàppale askan wi, kuñ dalal dafa ñëw pour dimbale nit ñi seen jafe-jafe ci wàllu tawat. Moom lañ dalal tey, muy suñu bàyyi Serigne Daara Amath Seck, di borom kàggu mag ñi nekk fële ca Medina Baye Niass, incha Allahu taala. Waaw sëriñ bi, duñ def lu dul continuer waxtaan bi rek, di la ñaanal bu baax. Gis nañ ci taabal yi, taabal ji li nga fi teg nekk ay bagages yu wuute. Ñu doon laajte rek incha Allahu taala liñ fi gis moom pour lan la, liñ gis ci kaw taabal ji?
Waaw, Seydina Alioune al oustaz al Kabir, ñu ngi lay jaajëfal joo wàccagul, di la wax ne macha Allah, comme ni nga ko waxee, ñun dañoo bëgg lépp lu ñuy wax ñu boole kook jëf, ndax olof dafa léebu ne weddi gis bokku ci. Arab yi sax léebu nañ ko, nee nañ masamaaw kal ayaan. Yii fi daje nii dama ko indi rek ngir ne ñoom laa àttan pour indi ko, mais la ma fa bàyyi moo ëpp lii fuuf. Waaye dama ko indi pour ñi janoog ñun di suivre émission bi xam ne macha Allah yii ni muy bëree ak kaar ak façon yu bëri yu wuute yi, terewul lenn lu ci nekk defal nañ ko xàmmeeku pour man koo xàmmee. Ngir lan? Ngir suñ ci àggee ci jëfandikoo ko la ñuy jël ci alquran. Wax naa ne alquran kaamil bii ñun mooy suñ source. Képp ku ñuy jëflante, lépp lu ñuy jëf, lépp lu ñuy def, alquran ca la ñuy dem balalu ca lu dëppook soxlaab ki dikk wax ñu soxlaam, wala suñ soxlaay bopp, wala suñ soxlaay njaboot. Bu dee feebar, bu dee soxlaay bëgg-bëgg la, su ko defee ñu jël la nga xam ne moom méngoog moom ci wàllu plante. Bu dee xob ñu wuti xob ya, bu dee ren ñu wuti ren ya, bu dee xas ñu wuti xas ya, bu dee doom ñu wuti doom ya, ak nañ koy wutee. Su ko defee boole koog moom pour mu gën a am efficacité. Xam nga alquran boo ko boolee plante nu muy mel, mi ngi mel ni plus ak moyenne, wala mi ngi mel ni nga jël lasraar boole koog elmu nujum.
Dëgg la.
Yooyu yëpp gëstu nañ ko, ndax ki ma doon jàngal, suma sëriñ bi ma doon jàngal elmu nujum, dama laa wax ne ma lasraar moo lay wax ne boo bindee saar sàngam sangoo ko da nga ubbeeku boo tëju woon.
Dëgg la.
Mu ne waaye elmu nujum moo lay wax ne bis sàngam, iir sàngam, boo ci ñaanee wërsëg da nga ubbeeku. Mu ne su ko defee nag, boo jëlee la la lasraar wax tegtal ba, jël la la elmu nujum wax, nga fexe ba Sëyal leen, composé leen. Su ko defee rek énergie day daal di gaaw am.
Macha Allah.
Day gaaw am effet. Waaw. Yii bu la neexee mën nga ciy jël lool laal rek. Mën naa laa wax lan moo ko tax a jóg. Bu dee feebaru yaram wala bu dee feebaru xol, ma wax la. Wax la tamit junj la la muy ànd ci Alxuraan.
Dëgg la.
Ndax mbir yëpp ay secret la. Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo. Comme ni nga ko waxee, Alxuraan jooju mu téye moom mooy léppam. Kon yéen ñi suñu mbokk yi nekk bitim réew surtout ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, bu leen émission bi raw. Te buñ ko jàllalee ba pare incha Allah ngeen contacter ak sëriñ bi, xam ne léppam rek alxuraan la. Waaw, comme ni mu leen ko waxee, 37 ans ku ko def ci alxuraan, yaakaar naa ne lépp lu mu la ci wax du dañ. Kon sëriñ bi du ñëw lu nekk ci mbir yi nga xamante ni mu ngi ci kaw taabal ji. Bëri na yi fi nekk, waaye dañ ciy commencé benn bu nekk rek pour nit ñi xam lan mooy yitte yi. Incha allahu taala gis nañ ci digg taabal ji lu mel ni suukar. Foofu la ñuy commencé. Suukar Waaw, kon xam naa ne suñu mbokk techniciens yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax incha Muy suukar si nga xamante Waaw.
Jël ko, jël ko. Jël ko. Téye ko, téye ko. Jox ma ko.
Waaw, mi ne ma jox ko incha Allah.
Waaw, sëñ Aliou ak mbokki internet yi. Traoré caméraman. Lii suukar la. Waaye suukar si soo seetloo ay bekk la. Te tamit bekk yi dañ koo chiffré. Dañ koo bind. Mi ngi dalee 1 ba 16. Loolu nag képp ku yëngatu ci métier mi boo ko gisee wala nga dégg ko, dana am fu sa xel dem. Mooy ne muy sëriñ bi ki yëngatu ci wàllu médecine traditionnelle comme ñun, wala ñiy yëngu ci médecine moderne, ni ko waa kër docteur yi, dañuy am appareil yu ñuy consulter malade yi. Lii man moom laay consulter képp koo xam ne Yàlla boole na la ak man pour ma xam ci say mbir lu ma la loo xam ne su ma la ko waxee du dañ. Tey tamit ma waxal la lan mooy sa sarax, ndax nit ku nekk am na sarax. Xam sarax rek génnee ko faj na soxla, faj na jàngoro tamit nag.
Dëgg la.
Man li may consulter mooy suukar. Yoon la ci ramlu. Secret bi sëriñ bi ma ko jàngal ma nga jóge woon ba Casamance ñëw ba Kaolack, ma tarbiyu ko mu jàngal ma ko. Waaye gannaaw gi nag bi ma mokkalee laa créer sama bopp nag. Moom bi ma koy jàngal jàngale wu ma ko woon ci suukar. Waaye bi ma ko jàngalee ba mu mokkal ko, waxuma la suukar, waaye damay wax ne képp ku bëgg ñëw ci man pour natt sama xam-xam, bu la neexee sax mën ngaa indi fataaya, nga defar fataaya rek indil ma ko, wala beñe, wala mbiskit, wala pomme, wala banaana. Su ma waxee loolu nag ñu ne ah cekkeen bi nangam nangam, sama mbokk njiyeen yeeg njaween yeeg njaayeen ñi, waaye nag yéen laay dimbale. Man soo ko indee, soo ma consulter wala soo ma contacter, su la neexee nga indi suukar. Su fekkee suukar la, 1 kilo suukar nga indaale, mooy bii jar 800 wala 1000 francs, xamatuma lu muy jar. Su ko defee nga boole ko 1000 francs. Boo dikkee incha Allah ma wax la ci sa bopp loo xam ne du dañ, wax la sa sarax.
Dëgg la.
Te gis nga lii, ku ma ci seetal rek danañ jëflante, danga ma sant liggéey.
Est-ce que
Ndax dama lay gis. Dafa am nag lu ma koy composé loo xam ne téere la. Plus ak moyen ba tey moom laay jël rek. Waaw, lii tamit téere la. Ndax ilmu nujuum ballaloom cosaanam mu ngi tukkee ci yontu Yàlla Idrissa.
Dëgg la.
Ba tur yi sax biñ ko boo koy dégg sama ilmu nujuum, ramlu lay wax, ramlu. Ramlu lay wax. Cosaanam bokk na ci mu'jisaay yontu Yàlla Idrissa. Moom la ko Yàlla joxoon ba ko ay nitam weddee.
Dëgg la.
Ba tur yi boo demee ay sëgal ak ay labyat ak ay laxmar ak ay daamar ak amar, yooyu yëpp ay turu arab la yoo xam ne dañ ko firi ci olof wala ci séeréer wala ci bambara wala ci soose.
Dëgg la.
Waaw, man daal sama consultation suukar laay seetee. Kuy ñëw ci man, boo jagee indaale kilo suukar, boo dikkee teg ci 1000 francs, boo soree yónneel 2000 francs, ma xool fa may jaar ba am suukar, seetal la. Te loolu du yàgg, du jël temps. Bu fekkee ne ngaa nekk ci bitti, boo ma wooyee li may seetee, boo ma ko yónnee rek, bu la neexee nga oote ma wax la sa résultat. Waaw, bu fekkee ngaa ñëw tamit la même chose.
Macha Allah. Waaw, comme ni mu ko waxee, suukar soosu mu téewoo, yaakaar naa war naa ko mën a téye ngir mu war ko suñu mbokku internet yi. Muy suukar si moom lay seetee.
Moom lay consulter.
Waaw, moom lay consulter.
Malade.
Malade bi nga xamante ni soxla na jëflante ak moom. Booy dikk nag mën ngaa indaale kilo suukar, moom mbiram yomb.
Boole ci 1000 francs.
Boole ci 1000 francs.
Bu dee sëriñ nga, ah, moom dana jëflante ak yow ci 2000 francs.
2000, 2000, 2000 francs.
Incha allahu taala dana fexe moom nu ñu def ba jëflante kook yow. Waaye daal moom suukar lay consulter. Suukar daal moom lay consulter. Ma am na nag ñuy consulter leneen, waaye moom mbiram suukar la. Ba léegi papa, dañuy def lu dul nag tey dañuy jéem a gaaw a teel a joxe numéro yi. Parce que wax dëgg Yàlla xam-xam bi dafa leer naññi, xam-xam bi dafa nekk xam-xam bu wóor boo xamante ni léppam alquran la. Yaakaar naa ne lépp lu mu la wax ci yii nii moom war nga ko mën a takk téere. Numéro am nag ku ko soxla si ñu mbokk yi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew mooy 77 368 32 93, wala nga woo ko ci 77, boobu mooy WhatsApp bi nag. Numéro boobu ku ko soxla si WhatsApp bi boobu la. Wala nga woo ko ci 77 930 20 94, 930 20 94, ah. Wala nga woo ko ci 76 868 05 92, wala nga woo ko ci Expresso bi 630 41 20. Incha allahu taala bu ngeen ko woowee rek lépp lu mu ci man rek dana ko def incha allahu taala. Ñun moo xam ñu nekk bitim réew la, moo xam ñu nekk bitim fële ca biir réew mi. Kon ba léegi rek mu ngi fii ci xaar Yàlla Dakar, ku ko soxla nekk fii ci Dakar mu ngi xaar Yàlla, wala ku ko soxla nekk fële ci Saloum mu ngi Mbiteyeen Abdou fële ci département Kaolack, ku ko soxla tamit incha allahu taala. Ñaari yooyu de ku ko soxla ci Dakar xaar Yàlla la, ku ko soxla ci Saloum Mbiteyeen Abdou incha allahu taala. Kon wala Kaolack Medina Baye Niass incha allahu taala.
Wala Kaolack Medina Baye.
Kon papa dañuy continuer rek bañ ginnaaw ba ñu ñëwee ko suukar si, gis nañ fi leneen lu mel ni gerte. Ndax mën naa kaa waaw, mën naa kaa jël jox ko ko muy lii gerte la.
Jël ko.
Papa, gerte moom pour lan la?
Waa lii de gerte xottu la. Mooy gerte buñ xollee gut. Xam nga gerte buñ ko xollee gut la ca biir kumpa la. Lii li ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañoo am ay terrain yu ñuy jaay mu tëx a jar, wala ñu am kër yu pare yu ñuy jaay mu tëx a jar, wala nga am oto di ko jaay mu tëx a jar. Loolu soo dikkee gerte gi secret bi ñuy liggéey ci alxuraanu karim, mën naa ne buñ ko defaree ba pare boole ko gerte gi nga dem suy ko ca terrain ba wala ca kër ga wala nga dugal ko ca oto ba ngay jaay mu tëx a jar, incha allahu taala balaa yàgg Yàlla mi nga xam ne mooy ki nga xam ne tëliwul dara, Yàlla dana ko jaay ci mbaaxam, ci kàttanam, ci yërmandeem, yonent bi dana ko jënd sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bayre njaay la moom nag ci li muy gën a yëngatu wala li muy gën a dem mooy njaayam terrain wala kër gu pare wala oto moo ko tax a jóg.
Est-ce que est-ce que
Soo demee ci alquran, haza firaqu bayni wa baynik sa unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Dafa am nuñ koy liggéeyee boole ko wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi xayru min allahwi wa min at-tijara wallahu xayru raziqin.
Macha allah,
Su ko defee moom lañ koy booleet.
macha allah, macha allah.
Waaw,
Kon gerte gaa ngi noonu. Ku ci yoru sa njaay mu lamb lem ni kër nga bëgg mu jar lool, wala lem ni oto, ah, wala yeneen jumtuwaay yi nga xam ne bëgg nga mu jar, boo ñëwee ci gerte gi la la koy defal incha allahu taala.
wala oto.
Yi comme ni nga ko waxee ak composé ko ay aaya, incha allah dana jar comme ni mu ko bëggee. Papa jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ñuy seetaan, gerte gaa ngi noonu. Ba léegi rek dañuy continuer ak suñu papa, macha allah, ci li nekk ci kaw taabal ji. Gis nañ fi tamit lu mel ni genre lii nii di genre ah
Loolu xolliti suuna la, xolliti waaw
nee na xollitu suna la. Suna yéen ñu xamul suna, bu demee ba ci àll bi mooy war a mooy ni ñuy bàyyee dugub.
waaw, dugub mooy xollitu, waaw mooy waaw dugub mooy suuna.
Li sax dugub mooy suna. Waaw, mooy suna. Waaw, suna soosu noonu nag moom moo nekk nii papa.
Waaw, lii maanaam suuna boo ko bayee bam ñor ga tax yooyu di taxaw xollit ya moom moo nekk nii.
Waaw. Dëgg la.
Lii ci li muy dox mooy ñaar ñoo xam ne danga leen a gis ñuy ànd ci lu neexul Yàlla, nga bëgg leen a dëddale, maanaam fexe ba teqale leen ndax ña ngi ci loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi. Mag ñi lu ma rek dañ cee amoon tegtal ngir seen njaboot, daawuñ ci yàq nag. Doo gis ñaar ñu juboo, ñaar ñuy sëy nga bëgg ñu safaanoo, déedéet. Doo gis ñaar ñu juboo nga bëgg leen a teqale, ndax loolu yonent bi am na lu ñu ci wax. Loolu mooy rambaaj, te yonent bi nee na rambaaj du dugg aljanna.
Dëgg la.
Waaw, rambaaj baaxut. Waaye nag léeg-léeg nga am sa njaboot, am koo xam ne melu nam war a mel, dikk bëgg a jaxasoog sa njaboot pour yàq sa njaboot. Su boobaa soo xamee seeni tur, boo ko defee incha allah, boole koog lii, boo ko lakkee, boo ko taalee mu tàkk, jeex na.
Seen diggante moom comme xaj ak muus.
Est-ce que
Waaw, wala janax ak muus.
Est-ce que Waaw, kon xobi suna baa ngi noonu.
Waaw. Voilà.
Koo xamante ni comme ni mu ko waxee, diggante boo xamante ni safaan wala bu ñu séparé wu, incha allahu taala moom boo dikkee rek si xobi suuna yi la koy defal. Parce que léegi Ak alquran.
Ak alquran. Voilà.
Waaw, léegi moom léppam alquran la. Waaw, lépp lu mu jël si plante yi mu wax leen da koy booleeg alquran. Kon daal léegi nag njaboot gi dañoo xaw a sant Sarr lool. Léegi da nga gis diggante yoo xamante ni maara détail kenn ku nekk safaan ba lay yéene ci morom. Su ko boobaa nag yow nga bëgg loolu saafarawu, boo dikkee ci moom rek incha allah Yàlla dana la ko saafara incha allahu taala. Waaw, ba léegi papa dañuy continuer li nekk ci table ji, gën a profité ak waxtu bi, mooy di ne lii.
Loolu soble bukki la.
Lii soble bukki la. Soble bukki bi moom pour lan la?
Waaw, lii danañ ko tuddee soble bukki. Am na ñu koy tuddee caaxaan, mag ñi caaxaan lañ ko daan wax. Waaye ñun xale yi bi nekkee ci daara ji dañ ko daan tuddee raay duut.
Ray dut.
Raay duut maanaam fi mu nekk nii bu tooyee, buñ ko laalalee ci sa yaram da nga yendoo xasanu ba ngoon.
Est-ce que
Bu dee bëccëg, bu dee guddi tamit da nga koy fanaanoo.
Dëgg la.
Lii secret la boo xam ne dañ ciy liggéey benn bayre boo xam ne ki ma ko jàngaloon, góor gi ma ko jàngaloon, mais ma ko jàngale woon fii ci Dakar. Wax naa ne 99 laa ñibbi Kaolack. Waaye la taxoon ma gën a ñibbi mooy sama liggéey dafa yàqoon fii. Sama yaram sax moo njëkkoon a sutaate. Ba ma yëg ne man mii war naa génn dem delluwaat Saalum defaru ji. Ma jóge ko fi dem ba Ndukkumaan, arrondissement Ndioñik. Fa laa dem am fa 2 mois wala 3 mois defar sama yaram dellu si Dakar. Bi ma dikkee nag ñu boole ma ak góor gi. Góor gi mi ngi dëkkoon Ndukkumaan ci gannaaw Kaffrine. Gaañu na, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljaana moom ak mboolem ñoom fekk ak ñoo ko fekk, taal ñu seen barke.
Amiin yaa rabbi.
Bañ ma booleeg moom mu ne ma secret bi de temps laa koy liggéeyee, waaye ku ma koy kuñ ma booleeg ma di ko defal sax damay bëgg mu jox ma avance, jox ma rendez-vous, ndax xam naa ne bu ma joxee avance jox ma rendez-vous, balaa rendez-vous baa dikk bu ko sangooyee dana yàkkam ci gis ma, ba bu ma dikkee la ma joxoon daf ma koy may ngir kontaan, ngir ubbeeku. Bayre bukki la. Secret bi Fatiha lañ koy bindee ak alam nashra. Dafa am bés yu ñu koy bindee, waaye boo ko bindee ba pare gis nga lii moog lii ñooy ànd. Yor ma ñax bi. Lii ñax ak kaw la.
Waaw.
Ñax ak kaw mooy ñax goo xam ne saxut ci kaw suuf si. Dafa sax ci kaw garab wala ci kaw étage mën na ko.
Dëgg la. Ñaxu kaw.
Ñax ak kaw danay ànd ak lu bëri. Ñiy def examen xam nañ ko. Sëriñ si bindal examen ak yooyu dañ ko ci liggéey. Waaye bii li ko tax a jóg mooy bayre la. Bayre nit dafa am ak bayre njaay.
Dëgg la.
Lii nag pour bayre nit la. Nit koo xam ne dafa ubbu, dafa umu, dafa am ay gàllankoor, bëgg ubbeeku. Bu dikkee bañ jëflante, liñ koy liggéeyal ci Fatiha ak alam nashara, su boobaa lii la koy booleet. Ñu jël ci lii, jël ci lii, boole koog moom mu fanaanal ko ci bitti. Comme feeñ rek la bëgg ak ubbeeku te doo ko ub.
Dëgg la.
Boo ko bàyyee mu fanaan ba bët set, su ko defee nga sangoo ko benn yoon. Boo sangoo ba pare nag day bañ faxasu, day bañ fomp, da ngay caraxlaayu rek ba sa yaram woow nga sol sa yére. Kii góor gi dafa na moon at mu jot benn yoon nga am droit sangoo ko. Koo koy defal at mu jot, boo ko defalee benn yoon bala nga ko koo defalati na wéer wa dellu si déwén.
Est-ce que
Ndax bayra bukki la. Dafa foor foor boo xam ne soo ko sangoo ñaari yoon ci menn at, soo amul gàllaaj dëgg caabi dana la féete gannaaw. Maanaam da nga dugg kaso, da nga mos kaso.
Est-ce que
Waaw, kii secret la boo xam ne secret bu garaaw ci wàllu bayre, bayre nit.
Waaw.
Waaw, bayre nit. Maanaam ñu ngi ci mois de juillet.
Waaw.
Koo ko defal ci mois de juillet, bala nga ko koo defalaat ak lum la mën di jox, na nga xaar ba mois de juillet 2022.
Est-ce que
Ñu ngi ci 2021, kenn amul droit sangoo ko ñaari yoon. Même atta man sax benn yoon laa koy sangoo paraat.
Ay ah, kon yéen ñi nga xamante ni seen mbir taxaw na lool ci wàllu bayre, loo yaakaar mu tas, kenn du la faale, ah, foo jublu mooy loolu, ah, comme ni koy gars yi di waxee, boo ñëwee ci sëriñ bi borom kàggoog mag ñi, incha allahu taala ngeen dégg li mu wax ci bayre gi nga xamante ni année bu nekk benn yoon la sañ pour defal la ko ngir foor gi mu foor. Kon nga xam ne kii lim yor du yëfu caaxaan, te kii lim yor xaalis taxut koo jóg, parce que boo xaalis taxoon a jóg toujours rek day bëgg di la ko defal. Waaw, waaye li ko tax a jóg mooy dimbale askan wi, moo tax benn at ba benn at benn yoon la ko sañ a defal nit. Kon kooku dimbale askan wi moo ko tax a jóg. Kon ku si bëgg a bàyyi rek incha allahu taala, bëgg fës incha allahu taala, boo jokkoo suñu papa rek incha allah, borom kàggoog mag ñi nekk fële ca Medina Baye Niass, boo ko woowee rek ci numéro yooyu ñu jàllale incha allah, dañ koy technicien bi dana ko jàllale ci bande bi incha allahu taala. Képp ku ko ci soxla rek boo ko ci woowee da nga ko jot. Waaw papa, dañu continuer rek ak waxtu bi.
Ba léegi rek dañuy continuer ci mbiru lu nekk ci kaw taabul ji. Gis nañ fa lu mel ni takk, ab takk buñ takk benn.
Jël ko.
Lii dafa mel ni lii ay dëgg moo ci nekk de.
Lii moom la ñuy tuddee déggi sumpu.
Dégg sumpu, dëgg la.
Déggi sumpu moom, cat yi dafa ñaw. Te tamit gàttut.
Dëgg la.
Moom yaakaar naa ne bu ne cuuj, borom dana gaaw, bu dee tànk mu xëcc tànkam, bu dee loxo mu.